Dañuy dem déglu ji Cheikh Bara Ndiaye, am na lu mu tontu ak yi mu wax Cheikh Abdou Bara Dolly ginnaaw bi mu waxee ay jooyam, ñu dellu si waat.
Moom prison la war a dem. Xam nga lu tax mu war a dem prison? Dafa fen ci déclaration sur honneur am. Li Rose Wardini def bañ jàpp moom, loolu la def. Mooy ñëw ne jàng na tubaab ba mën koo bind, mën koo làkk. Te dégg naa ko tey jii ci biir waxam mu naan Guy Marius Sagna day manipuler. Ku dégg français ba war a laajum réew dina wax manipuler. Mel na Assane Mesere muy wax. Daan ne xale yi génn yëpp maa leen libéré, maa wax bañ libéré leen. Candidat buy waajum réew dana wax baatub libéré. Même bu leen libéré, moom moo ma libéré, nee na moo libéré Assane Mbacké, moo libéré Sëñ Saliou Guèye, moom ku ko libéré. Waaw, léegi kilifa da ngay mat kilifa. Abdou Bara dara laa jotee wut ak moom, moom moo war a wax li ma jotee ak moom. Abdou dafa maa woolu këram bi ma génnee kaso. Dëgg la, ñëw na kaso seet si na ma, fekk na ma may jooy, fekk ma may jooy, loolu jaru ko. Parce que xam nga dama laa bëgg wax, xaaral ma am lu ma la nettali ko.
Nettali ma très rapide.
Abdou central la ma fekk. Fekkat na ma pavillon, ñaari yoon la ma seet si. Pavillon bi mu fay ñëw mook saa njóogu ñoo fa daje ñoom. Boobu moom fekk na maa ngi sama jàmm daal. Central, xam nga kan moo ma jàppoon? Commissaire Bara Sankaré. Gis nga Bara Sankaré ba ma koy xam amul jabar, amutul bureau. Yàlla boole ma ak moom. Gis nga taawu Bara Sankaré, taawam bu góor Mouhamed, man mii maa ko tudd. Te bisub gàmm la judd. Parce que sëriñu Bara Sankaré bàyyi la ci man. Bara Sankaré rek bu doon dama koo am central, su ma fa demee mën naa faa bañ a fekk lu may jooy. Noonu laa ko amee ci ajjuma. Te li ma seq ak ajjuma sequma ko ak Bara Sankaré. Ajjuma mi yoroon sama dossier man. Leet naa li sama mag ju góor man moo du ñaan dañ may dégg. Moog leet naa li ñooy liggéey. Gis nga bi muy takk ñaareel, man ak leet naa li ñoo ko ñaani Mbuur. Xam nga kon central man romb naa fu ma fay dugge. Xanaa di bu fekkee dama faa gis lu ma ragal bay jooy, ma négocier ñu jox ma bureau ma tëdd. Man maa fa jëlut benn privilège. Fi détenu yi doon tëdd laay tëdd, pour détenu politique yi, parce que man li ma fa dugal moo leen fa dugal. Maa ngi ñoo ma doon nekk. Amul lu ma fa taamu. Xanaa nag man du ma gis fu nooy, mais man damay dem tëdd fi gars yi di tëdd. Pare dem di ko jooyaat. Ah non, mais yéen wul maanaam. Léegi nag naa ko xamal loolu quoi. Sénégalais bi amum xel nag di xalaat, moom dana xam ne kon lii ak lii mënut a daje. Man Yàllaa ma dogal ma nekk fii ci réew mi, du ma fen, du ma jëw, du ma tappal. Kenn musuma porter plainte ci sama àdduna. Dégg nga, du ma xaste, du ma yàqale. Bu nu àndoon maag yow dem rey nit muy sa secret, boo ko déggaatee ci àdduna yaa ko wax. Waaw, dégg nga. Léegi nag man noonu laa mel. Looloo tax nag foo yaakaar ne man sama xamee yeggu fa rek, egg na.
Voilà, mi ngi noonu. Lii mooy rek li ñu ne coppet ci li nga xam ni moom la doon leeral ci digganteem ak Cheikh Abdou Bara Dolly mi tudd loolu. Ginnaaw bi nag bi lii amee, mbir yi dem na ba këppwaat Cheikh Abdou Bara Dolly. Ku mel ni Papa Alé Niang moom ñëw na ba ni Cheikh Abdou Bara Dolly moo doon jooy jooy yu métti fañ ko jàppee. Sëñ kii Assane Mbacké itamit wax na loolu ni da doon jooy jooy yu métti. Gisaat naat def mel ni Moustapha Dramé génn na moom it di gën a dëggalaat jooyu Cheikh Bara, bay wax ni Cheikh Bara sax pare woon na pour dem Côte d'Ivoire buñ ko génnee. Waaw, yooyu yëpp mi ngi commencé génn. Moo tax man la internet bi daal fi mu toll nii mi ngi wane ay nit. Waaw, nit ñaa ngi waxante fi mu toll daal fii ak semaine bii ku dégg sa nopp internet bi ay kilifa yu sullente ay mbóot ci ngay dégg Omar bun Xataab Gueye. Te ñoom ñii ñëpp ku ci nekk am na lu la Sénégal di séenoo. Bu dee Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké am na lu ko Sénégal di séentoo ci loi ne assemblée comme moom la maîtriser. Cheikh Bara Ndiaye ci chronique bi, keneen ak keneen. Mais dafa mel daal léegi xawente sutura moo xew.
Ne mbir bu amee dañuy laaj kan moo ko sooke.
Cheikh Abdou.
Cheikh Abdou, waaw. Cheikh Abdou dafa waroon ëpp loolu. Nit daa am loo xam ne da koy ëpp. Bu doon ni sax teraanga am na ju mu def. Moom teraanga ki nga ko defal moo koy wax, waaye def ko ba wax ko ba pare da koy yàq. Même bu doon ni def na ko. Ndax nit ki kenn du ko xeebal daraam. Ci benn semaine mu mel ne loo organiser la tir groupé ni ko tubaab di waxee, tey Pape Alé, tey diw, maanaam nga lim. Dama démb damay tooñ Cheikh Bara, ma ne ko missile ya Pape Ndiaye annoncé woon dafa mel na Cheikh Abdou Bara moo ñëw di ko dóor quoi.
Waaw.
Parce que comme Pape Ndiaye woon am na ñu doon jooy ak yooyu. Mais yooyu moom mënoon na ci bañ a egg.
Ok.
Parce que am loo xam ne da lay wàccee, du la yokk. Te boo xoolee fi coow li mujj ci moom, gëm naa ni sax bu weetee dina ne bu ma yëgoon sax du ma dugg ci lii. Waaw, parce que am na yu ci feeñ, am na ay wax yu ci jug, te mënoon na ñàkk bu doon ni moom waxu ko. Léegi ñi mu joteel doo leen yedd, moom ngay yedd. Comme li may wax rek, njiite kilifa, kilifa da nga koy mat bu mat sëkk, te kilifa day doon bàmmeel, du xam lépp wax lépp. Waaw, man foofu laa ko xaw a yeddee. Léegi bu dee Moustapha Dramé, li mu wax amul Cheikh Bara, loolu moom du dëgg. Ndax jege naa Cheikh Bara, te bi mu nekkee ci kaso bi doon naa dem këram. Non, non, waxul dëgg. Cheikh Bara doon lii pour dem Côte d'Ivoire. Non, non, waxul dëgg. Ça man loolu moom maa koy wax. Ay Cheikh Bara bëggoon dem Côte d'Ivoire, waxul dëgg. Waaw, loolu waxul dëgg. Non, loolu moom non, waxul dëgg. Maanaam dama koy weddi. Loolu man maa jël sama responsabilité weddi ko, waxul dëgg.
Dama ko da ngay témoignage wala ngay analyse?
Non, waxul dëgg. Xam nga bu dee Cheikh Abdou daa am loo xam ne mënoo ko utiliser, mais Moustapha Dramé moom waxul dëgg.
Waaw, man foofu laa ci yem.
Maanaam Est-ce que maanaam bëggul woon wax CAN bi sëñ Bara dina dem ci Côte d'Ivoire te comme Côte d'Ivoire moo ko organisé woon?
Waaw, kooku moom day kii te ku nekk sous contrôle judiciaire fan ngay jaar ba dem aussi. Am na des fois il faut xel aussi tamit di xalaat.
Waaw.
Donc ya na leen Non, bu dee ni sax, bu dee ni xam ne kii dafa tudd kan bi
Booba nekku ko woon de.
Waaw.
te yëgooguma fu ñu dindee contrôle judiciaire bi.
Ah, booba nekku ko woon, dane buñ ma bàyyee ci li mu waxee
D'accord.
Non, mais du woon Côte d'Ivoire.
dane buñ ma
Léegi
Non,
bàyyee ma dem.
daa acca baal mu ñëw après.
c'est-à-dire que ah, loolu bu doon am na ambition Cheikh Bara ëpp na Côte d'Ivoire.
Léegi est-ce que Cheikh Bara foofu nga baal ma sax am nga cër ci Cheikh Bara.
Waaw, parce que Cheikh Bara.
Est-ce que bi nga déggee sortie Cheikh Abdou Bara bi direct rek nga xam ni kii génn na géew bi, Cheikh Bara waroo ko woon a woo wala ñeneen sax ñu ni ko bu mu ci tontu comme ni ko Sa Ndiogou waxee? Sa Ndiogou moom nee na ko bu ci wax, mais après mujj na wax waxaat. Ndax jàppoo ne bu da cee waroon maandu rek bàyyi xam ni li ëpp na lii?
Mais Cheikh Bara rek ku bëri crédit la ku ko bippee.
Waaye mais daa war a am lu muy moytu.
Non, du maytu. Xam ne ndox judduwul tàng, mais ki ko teg ci taal moo ko tàngal.
Waaw.
Parce que boo nee diw ni mu nekkoon ci kas ju ay jooyam, ñun ñu fekk ko pavillon spécial, Cheikh Bara il était tellement à l'aise. Du man rek maa ko seeti. Boo ko seetee da ngay gis nit ku firi koo xam ne tey ji doo gis ci moom benn njàqare wala benn tiis bu dul ni rek ñàkk liberté.
Waaw.
Même débat sax yi mu doon wax sax, yow yaay éviter yenn débat yi ci kanamam, mais moom bu toogee day mel ku toog këram di waxtaan ak yow.
Si.
Kon ci xar kanamam gisuñu ci nit ku wopp wala ñu gis ki nit koo xam ne day jooy parce que lii wala lee amu ci.
D'accord.
Te loolu li koy dëggal xam mooy lan? Man mi dama doon dem këram, kër Cheikh Bara, na kër ga doon mel ci côté dund ba Cheikh Bara di nekk ci kër gi, nekk ci liberté, noonu la këram kon na mel.
Waaw. D'accord.
Dépasse musu fa manqué, musoo dem kër gi gis ni soppeeku am na ci ni kër gi war a dundee, lu dul ni rek boroom kër gi moo fa manqué.
D'accord.
Mais déroulement wu këram man gisuma ci woon lu soppa ci ba ci soxnaam. Dama doon toon soxnaam, ma ni ko dignité bi nga àndal ak sago bi daf ma bett ci yow, parce que boobu mi ngi toll ci situation boo xam ne te nag jigéen nga toll ci sa weer ñu jàpp sa borom kër nga xëy yor ab liir, mais dignité sax bi ko soxnaam doon dundal dal doon impressionné.
D'accord.
Xam nga lu tax affaire u dépasse boobu muy wax noonu ma weddi ko? Fan yi daa am ku mu ci waxtaanal, dafa mel ni sax coow li la doon waajal. Danoo ànd ci oto, man ko man li ma jaaxal Cheikh Bara mooy lucidité ak sago bi mu amoon bi mu nekk ci kaso. Man loolu dafa ma jaaxal ci koo xam ne musul dugg kaso. Mënu ma lu tax man ko tabaski dafa def 2 fan, Cheikh Bara woo ma téléphone, man naan ma Omar Gueye, est-ce que am nga xar? Man ko Cheikh Bara talal sa bopp bu ma tal, moi je suis en liberté, am naa xar.
Ok.
Mu ne non, dama la bëggoon booleeg diw, wax ma loolu. Man ko non, mukk ci àddina. Yàlla dogal bi ne si tabaski man ak soxnaam ñu ànd seeti ko pavillon spécial, ñu demaat toog mu xaar ma la même chose.
Waaw, d'accord.
Man ko Cheikh Bara talal sa bopp ak sa njaboot ji, fexe nan nga génnee fii nga naan ngay lijjanti ay tabaski ak ma Samba ak ma Demba.
D'accord.
Kon du kooku moom moo amoon ay souci.
D'accord.
Bi mu ko nettalee nit mu ni ma pour da ngaa gore rek moo tax nga gàntu ko ne ko soxlawuma ko, fexeel noo génnee.
D'accord.
Mu ne pourtant nekk na ci kaso bi defal ko ay nit ñoo xam ne gàddul na leen seen tabaski, bugguma ko woon wax.
Waaw. D'accord. D'accord. C'est bien.
Pour walla ni misérabilisme boobu ñu bëggoon teg Cheikh Bara, nit ku tiis ko ak nit ku sonn amul woon, ça n'existait pas.
Ayca.
Parce que li may wax nii nag waxuma ko parce que Ferlo man du ma toog ci plateau sax ba wax ci Cheikh Bara, bi ñu ko tëjee sax laay wax ci moom, parce que man bugguma di wax ci nit.
Si non xam naa. Ayca. Macha allah.
Mais li maanaam li ñu wax ci Cheikh Bara moom ci ni dafa bëggoon a tukki, da doon jooy wala dafa eggoon benn niveau bi ba ay nit yoral ko këram.
Aywa, bu ci xajee rek ñu dikkaat. Waaw. D'accord.
Ku képp ku ko def yaa ko def parce que yaa ko bëgg a def, mais sàkku ko woon ci yow te nag ñàkkul woon ba egg ci niveau wu ay nit di ko dimbali na.
Sàkko ko. Aywa. Bu ci aywa bu xajee rek ñoo ngi defaat tour de table incha allah. Suka coow lii de yëg nga ko yow li ci internet bi cooy jooy yaa ngi ko yëg.
Lu ni fàng kay kenn du ko jeex, mais lu ni fàng kenn du ko jeex de.
Wàcce bisimilah, ban jàng nga ci def yow?
Voilà, lu ni fàng kenn du ko jeex. Sutura moo ñàkk ci réew mi ak ñàkk personnalité. Man loolu laa ko gisee. Su ñàkk sutura ak ñàkk personnalité. Gis nga boo nekkee kilifa dangay xam dangaa nekk kilifa. Benn man dama cee am lu ma naqadi.
Yow
Ba parce que Cheikhul Khadim dama am lu xam nga
maanaam koo mere
ñoom ñëpp ñoom ñëpp sëñ Baara Abdou Dolly
ndax ñi wax bari na de, mais Cheikh Bara mooy victime bi, moom lañ tudd ay jooyam te jooyut neen.
déedéet, Cheikh Baara waru woon a tontu. Dafa am loo xam ne doo ci tontu, am na loo xam ne yow yaa koy mag. Tey bu ma la fekkee fi nga toog man bu ma la xaañee tontu woo ma, man bu yàggee damay rus.
Waaw.
Mais su ma la xaañee nga xaañ ma, ma xaañaat la, bu yàggee nga ñàkk fay, dama ñàkk fay la. Dafa am loo xam ne nit du ci tontu.
Ok.
Dafa am na ñoo xam am na loo xam ne dafa tuuti. Yaa ngi dégg? Pour Assane Diouf
Waaw.
mu def ko Mara Niass, muy def émission, mu woo ko ni ko dangaa mën a lii. Xam nga Mara sax am na tuuti kii boo xam dafa jug dem, mais ñoo ko sekkoon, ñoom ñëpp ñoo ko sekkoon.
Groupe la boo xam ne ñoo ko sekk. Cheikh Bara Dolly xëy na xamante na ak Cheikh Bara Ndiaye. Mara Niass xamante na ak Assane Diouf. Ñoom ñëpp xamante nan. Du ni kenn xawma diw, xawma diw, xawma diw. Xamante nan.
Waaw.
Kon xamante nan seen langue.
Léegi ñu xamante, est-ce que war nañ di wax yàkkante
Mais looloo ñaaw. Tey bu duma am ak bëti mi affinité, tey ma toog ma bëti ma tekk ci rek naan bëti lii bëti lii, bu boobaa man aw ma personnalité, bu boobaa man nit koo xam ne la kenn waruma wóolu.
Waaw.
Parce que nit ki doo sekk ak moom teraanga ba pare nga toog di ko wax ci télé en direct. Ngeen di xaawante sutura, dama ci am lu ma metti. Sérieusement, sérieusement, dama ko xool ba ci affaire bi soof ma, ma ne lii war naa mën a ñàkk seen biir. Parce que ñoom nee na te dañuy xeex lenn rek la. Kon dafa ñaaw. Am na loo xam ne ñaaw na ci ay kilifa, rafetul. Cheikh Bara moom dama koy wax waru woon a tontu. Man loolu man maa ko wax, man sama li damaa jël sama responsabilité wax ko. Cheikh Bara Ndiaye waru woon a tontu.
D'accord.
Nit bu nekkee loo xam ne dalaa waxal loo xam ne yow defoo ko, waroo ca tontu. Tey buñ ma waxu tey lu nit di lay waxal te defoo ko, boo ko naree tontu chaque jour day metti. Kon nit da ngay dépassé yenn yi. Man foofu laa ko gisee, mais dafa ñaaw. Nit du xaawante nit ñi seen sutura, rafetul.
D'accord.
Vraiment.
Am na solo Adja. Kii de wax na ko suka muy ay kilifa yu toog di waxante yoo xam ni gone yoo fekkoon ñu koy def sax nga xaaji leen. Ñoom na xëy na fa ñu toll comme ni nga koy faral def, nit ki fa muy toll bay tontu doo xam fan la.
Non.
Ndax jàpp nga ni lii ni ay kilifa war nañ koo defante?
Waaw, yaa ngi wax ci Bijou Ngoné, foofu lay démarrer. Bijou nag wax dëgg Yàlla 12 ans ngi muy def confrontation, nit ku professionnel la. Mais moom comme ñun rek, boo invité nit da ngay bëgg génne li nekk ci moom. C'est pour sa émission dox ak yooyu. Et mi ngi koy def, mi ngi dox, macha allah, ñu ko ciy félicité. Mais nag son yi bu Cheikh Bara Ndiaye xanaa ku ko xamul.
Waaw.
Mais ku ko xam xam ne boo ko waxalee à la seconde qui suit mu fayu. Daa pànk. Du baale.
Mais biti am na loo xam mën naa ñàkk.
Problème bi nag mooy suka ñu waxal la loo son yi bu muy du baale.
Man léegi wér naa.
Waaw. Doo baale, da ngay defante.
Léegi wér naa léegi. Non non, xeex laa bàyyiwul, mais defante bàyyi naa.
Déedéet son yi bu xam nga ku dul defante, xam nga ku dul defante.
Non, sooy bu defante. Waaw.
Alaaji Saa Njoogu moom du defante, du tontu.
Waaw, man xeex laa bàyyiwul xeex, waaye du ma damay kii.
Mais gis nga benn instant son yi bu da ngay toll ci àddina benn instant boo xamante ne même boo nee diw duma ko topp, da ngay fa ngeen jëm dafa soriwul.
Fa ngeen jëm daal soriwul.
Xam nga Cheikh Bara Dolly, man xam Abdou Bara Dolly la tudd.
Waaw.
Man fi ma ko blâmer rek mooy nit doo séq ak moom.
Waaw.
Li Cheikh Bara wax nee na ba ma fekkee ca police ba yëkkati na 200 000 jox ma, man sama kër 200 000 lay dépensé chaque jour, vendredi 300 000, waxul loolu ndax nee na ña fay faju ci la ñuy fa ci la ñuy kii.
Laa fay joxe dépense.
Mais même bu doon dërëm la ko jox, warul woon toog di ko waxaat. Parce que am na ñoo xam ne buñ la jàppee prison wala dara dañuy ñëw uniquement pour xool la noo mel, noo toogee. Bu ëllëgee ñu ne ba ma fa demee, wala mu ne moo ne de ba nga nekkee ci xat-xat ñëwoon naa. Àddina foofu la toll te du yoon. Nit ñi soxor nañu, mën nañu sos, mën nañu weere, mën nañu xaawi sutura. Et c'est vraiment dommage. On est désolé de le dire, mais Sénégal fi mu jëm baaxul. Dangay wax naa ko waxati ko, dangay nekk ak sa xarit sax ragalee ko xel, ngay sëy ak sa jabar wala sa jëkkër ragalee ko xel.
Parce que da lay enregistré. Da lay enregistré.
Sooy bu man li ma gis ci sunu réew mii dara neexuma ci. Man nee naa la sama bët yi duma ci xool lu ñaaw, sama gémmiñ gi duma ci wax lu ñaaw, duma fekke lu ñaaw.
Loo xamul doo ko def.
Man garmi laa, sama nopp yi duma ci dégg lu ñaaw.
Waaye léegi lii moom, waaye lii moom fexe nañ ba nga dégg ko yow.
Mais dafa am
Lii ñu defante nii
Bañ a dégg.
fekke naa ko wallahi azim.
fexe nañ yow ba nga dégg.
Xam nga lan moo tax ma tombe ci sama rakk bu jigéen maman bu moo génn ci néegam ñëw ni ma Betty jàppal 2S, ma jàpp confrontation gis mbir mi ni muy demee, mu naqari ma lool nag. Parce que Cheikh Abdou Bara Dolly bu joxoon Cheikh Bara Ndiaye milliard ak keneen ak keneen comme ni mu leen waxee, mënoon na ko denc yóbbaale ko bàmmeel, mënoon na ko denc yóbbaale ko bàmmeel. Nit da ngay def te Yàlla tax.
Fa ñaaw.
Boo waxee ba boo defee nag ba pare di weeraate, man de boo ma ko defaloon fu ma ko mënti wutee naa ko wuti waat joxaat la ko.
Delloo la ko.
Ay kon da ngay defante yow.
Waaw, man duma baale. Caba daan na ma wax Adja del muñ, ma ne ko duma muñ, dañoo toll ci Sénégal
Ah du
Nee del wuñ nag des fois.
ku la def boo ko xamee fayu, man damay fayu.
Déedéet. Dee bul fayu.
Ku ma wax ah xanaa man commentaire yi sax nit commenté na wax ma lu ma neexul, ma dugg ci privé parce que dañuy toog amuñu luñ la waxal, xamaluñ la dara, di la sosal, di la waxal, di yàq gor ñi, di yàq nit ñi.
Non Adja, doo fayu, am na loo xam ne yaa ko mag. Am na yoo xam ne yaa ko mag. Loolu du dara.
Pourquoi luy loolu?
Loolu du dara da koy
Man Cheikh Bara Ndiaye li mu def dama ci ànd, dama ci ànd.
non man
Defante bi
Ku koy waxal danga koo xamul. Cheikh Bara dafa pànk de, du baale.
de bëgguma ko.
du baale, mais daa war a baale nag.
Waaw, du baale. Waaw, dafa war a baale, mais bu ko mënul nag
Mu jàng ko.
Waaw, am na ci loo xam ne boo ko mën, non, am na loo xam ne boo ko mënta baale Adja.
wa
Non, man tey bu ma ñëwoon Cheikh Bara, man su ma laajoon xalaat da su ma neexee ma ne ko bu ko baal, waaye bu ko tontu ci kaw.
xam nga ñàkk tontu dama ne woon dama ciy àbb Youssou Ndour kilo ci pattam.
Moom Wally Seck.
Moom rek ko mën.
Youssou day tontu de.
Ak Wally.
Non, mais Youssou du di tontu, Wally Seck du di tontu.
Man nag gis nga Youssou dàq tontu. Yow Youssou Ndour way kasetam bu mu way ay day tontu nit.
Waa ba tey Waa ba tey, waaye tontu bu civilisé la.
Wally du tontu.
Ñoom ñëppay tontu.
Bu tontoo nit ñi fecc ko. Mais dama ni la, dama ni la, dama ni la
Non, Wally du
Yow Youssou nga xam ne lu may daa tontu ay nit.
dama ni la Dama ni la sooy bu nit daal Sénégal fii mu toll nii.
Aywa.
Day jot buñ la waxee dara nga génn leeral.
Macha Allah.
Ko Cheikh Bara ndegam ku ko waxul mu tontu la, waxuma la ak boo ko waxee.
Macha Allah.
Du baale day tontu de moom.
Jërëjëf.
Waaw.
Adja, mi ngi noonu.
May ma sama jàmm nag, dégg nga de.
Mi ngi Ah waaye may ma sama jàmm mooy la.
Yow da ngay tontu waaw.
Bitee ngi defante ci biir émission bi de.
Non, du ma ci tontu bari nag du ma ko tontu, damay bàyyi mu
Mi ngi noonu Adja, mi ngi noonu, xam nga waaw.
Tontu.
Assane nee nga yàgg de mesere. Léegi coow li mi ngi woon ci ñële, daf mel dara amee wàll si na, xaw ma ndax dégloo nga li muy wax, xaw ma, waaye dégg naa fi daal ay dem Côte d'Ivoire, dégg naa ko ci. Ndax jàpp nga ne ay kilifa war nañoo am leneen lu ñuy wax lu dul ne ci internet bi di wax loo xam ne wax dëgg Yàlla jàppoon nga ni lii daal du ay waxi kilifa?
Waaw, sant Yàlla son bu yaakaar naa ne coow li dégg naa ko. Muy Serigne Assane Mbacke, Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly ak Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
Yaakaar naa ne ñii ma la tuddal ñëpp samay sëriñ lañ, samay xarit lañ.
Waaw.
Mais su ma si amee ku ma doon faral, bu dee parparloo, Cheikh Bara Ndiaye laay faral.
Waaw.
Ndax li ma seq ak moom seq guma ko ak ñee. Si lépp nag.
Waaw.
Si taxaw, si jàppale, si lépp moom Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
Waaye nag dañoo toll foo xamante ni lii mi ngi si penc mi. Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly li mu jotee ak Cheikh Bara Ndiaye, liñ jotee, xam nga jékku jekk rek nañ joxe dépasse nangam nangam, liñ jotee laa lay wax. Non, bi mu jot bi ñu génnee prison, ndax man mii dama si doon témoin laa si. Waaw, mënul ma si woon a wax sax ndax waxoon naa suba pare, mais Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly ci taxawu Ousmane Sonko dem na si waxtaan ak Cheikh Bara Ndiaye ak Imam Dramé men pour ñu waxtaan, pour mu wut rendez-vous si Serigne Mountakha, dem toog waxtaan ak moom situation Ousmane Sonko. Si lim ma wax jamono jooju yàgg na de, booba lii amagut. Mu ñu wut rendez-vous ba sëñ Mountakha wax leen bés sàngam, heure sàngam mën nañoo ñëw. Sëñ bi ni ma: "Ah, est-ce que yow doo ñëw ñu demaale?" Ma ne ko si lan? Mu expliqué ma ne ko: "Non, man moom du ma mën a dem ndax liggéey bi." Mu ne ma Imam Dramé laa àndal ak Cheikh Bara Ndiaye, dañuy dem seeti sëñ Mountakha, dañoo joxe rendez-vous. Après ñu daal di xëy, mu woo Imam Dramé. Imam Dramé ne ko: "Ah, man de wax dëgg Yàlla bëggoon na maa dem, mais duutuma mën a dem." Te it muy lu yoonu maanaa di lu normal. Mu woo Cheikh Bara, Cheikh Bara jëlu ko. Mu woote ba sonn jotu ko, mu woo ma. Ma ne ko: "Ah, wooteel rek." Bu wootewaat ba sonn jotu ma, mu woo ma, ma jox ko numéro Baye Mbaye. Ma ne ko: "Wool Baye Mbaye ba xam danaa mën a dem seeti la ko ngeen dem. Ginnaaw Sëñ Muntaxa kilifa la te jox na leen kàddoom, nu ngeen mën a def da ngeen war a dem." Mu woo Baye Mbaye, xamul lu ko Baye Mbaye tontu. Moo tax Baye Mbaye dañ ko war a yóbbu si yoon.
Kan?
Baye Mbaye Cheikh Bara lépp moom la waaw.
Non, Assane wuy ma.
Maa ngi Baye Mbaye Baye Mbaye kan moo ko tudd si histoire bi?
Baye Mbaye yoonam, dama lay wax rek. yoonam nekkul ci loolu. Xam naa.
Damay laaj.
Comprendre naa fi muy waxee.
Kon digluwoo.
Waaw, Baye.
Kon digluwoo.
Non, ah kay si Abdou Dani chauffeur nañ laaj chauffeur am.
Ñëpp ko tudd, ñëpp ko tudd. Waaw, ñëpp tudd nañ Baye Mbaye.
Waaw.
Basi bi amoon 2STV bi yaa ngi fay dégg tur Baye Mbaye, boo déggee Cheikh Baye yëpp yaa ngi tudd
Waaw, parce que ñi mënta jot Cheikh Bara, Baye Mbaye la ñuy
Waaw kay.
Man mii numéro Baye Mbaye dama koy joxe rek.
Jeex na. Kon Baye Mbaye mbir la si mbir mi.
Baye Mbaye kay moom gàcce ngalaam, moom ku ko woo jot ko.
Dañ ko war a
Baye Mbaye moom, Baye Mbaye gàcce ngalaam, ku ko woo jot ko.
Ok, waaw.
Ñëwal.
Cheikh Bara kenn du ko jot.
Ñëwal.
Voilà, léegi nag bi loolu amee ba tey ji ma wax yow, rendez-vous boobu amul.
Demuñu wuyu ci sëñ Mountakha.
Nu ñu demee, kenn nanguut a dem te jox wax nañ ko ba mu waaj ba jekk.
Waa léegi.
Léegi gàcce googu ak mer boobu mu mer moo ko jàpp.
Kan sax Abdou Bara Dolly.
Waaw, ku toll ne Serigne Mountakha nga waxtaan ak moom faussé ko Non, c'est waxuma la loolu, man- Non.
Cheikh Bara waxul loolu lañ jotee de. Dafa ni génnee xaw ma lan. Dañuy mu koy
Dañuy la lu mu wax.
Histoire bi la wax.
Propagande ci Amadou Ba.
Amadou Ba.
Non.
Loolu la Cheikh Bara wax de.
Non, loolu après la. Maanaam bi non, enfin bi ñu ñëwee këram laa maanaam bi ñu ñëwee këram bi ñu waxtaanee ba pare laa la wax, dama ne bi ñu ñëwee këram bi ñu waxtaanee ba pare.
Mais Waaw.
Si lañ nas dem si Serigne Mountakha.
D'accord.
Échec boobu moo metti Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Ah, yow pour yow loolu la mer.
Non, wax na ko mu nii ma ko waxee nii la ko waxee laa la wax. Man waxoon na ma ko à personne, mais man lu ma nit wax moo gën, mais moo ko waxaat si penc mi. Li mu ko waxaat si penc mi moo tax ma koy confirmer ni wax na dëgg, ndax man waxoon na ma ko laataa mu koy wax si penc mi.
Wax nga dëgg.
Nee na lii lañ jotee moo tax nag mu mer wax lii mu wax. Léegi nag bu dee Serigne Assane Mbacké ak Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, man c'est confirmé, ñoom ñëpp jooy nañ.
Ñoom ñëpp jooy na.
Jooy nañ si kaso bi.
Nga ne bu dee kan?
Bu dee ñoom ñuy wax ñu jooy nañ, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak Serigne Assane Mbacké ak Cheikh Bara Ndiaye, ndax
Ñoom ñëpp, xaaral, taxawal, ñoom ñett ñëpp jooy nañ.
Ñoom ñu jooy ñëpp a jooy.
Ñëpp jooy na. Ndax lan ñu jooy?
Ah, ndax lan ñu jooy? Jàpp nañu leen. Nit ki boo ko ay bu fekkee deful dara nga jàpp ko, amul problème.
Yow jooy nga?
Man lu may jooy?
Ah, d'accord.
Waa, ñëwal.
Bokkul. Mais boo demee ba kii da nga jooy jooy xol wala nga gis sa mbokk jaxran Sa rongoñ mën naa toq.
Ku la seet si sa yaram Ah,
Maam sa rongoñ day toq. Léegi nag boo ko gisee yaakaar ni kii dafa ragal wala dafa nangam, nga ni da doon jooy, fekk na xolam mu nga ma jàkkaarloog son yi jooy nañ, man xam naa. Non, dama lay wax rek. Gis nga Man Cheikh Bara jotuma ko sax seeti.
Ñaata yoon nga seet Cheikh Bara?
Non, ñoom ñett.
Mais li ma la wax dama koo xam man.
Ñëpp la wax.
Dama ko wax man, ñoom ñett ñëpp, Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly, Assane Mbacke nee na bi mu jàkkaarloog moom da doon jooy. Wax na dëgg, direct mbokk sa mbokk ñëw seet si la, nga nekk nga xam ne dañu laa téye si yenn conditions yi, te liñ la téye defoo si dara. Sa mbokk ñëw jàkk man son yi boog saa njóog keroog man ma nekkee Dama kontaan, mais bu ma jàkkaarloog ñoom sama xol dafa fees dell.
Waxtu wi jeex na. Ba xam nga ni ba nga taxawee ñu lay jugé, damaa jooy.
ma wax ak ñoom. Sama xol dafa fees dell, loolu amul kenn ku ko mën a tenir, moo tax jooy yooyu.
Macha Allah.
Non, foofa garaaw bu doon, non, foofa garaaw, pavillon spécial garaaw, arrêté balaa non, foofa garaaw.
Omar,
Mais jeex na.
Kan moo leen fay fekk?
Pavillon spécial, non, pavillon spécial kenn du fa jooy.
Assane,
Foofu kenn du fa jooy, mais buñ la arrêté laa la wax. Ñu arrêté la diggante, xam nga Cheikh Bara, ñun ñëpp si arrêté bi lañ wax.
Gis say mbokk.
Fi ñu la arrêté, say mbokk ñëw, nga xam ne dañ la tooñ, dañ la jaay doole, te liñ la tuumaa di say mbokk ñëw, say doom ñëw, say nangam nga xool leen.
Boo jooyee amul problème.
Non, boo bu la neexee da ngay jooy ba doyal.
Wallaay Azim.
Du ragal.
Ah.
Jërëjëf.
Da ngay jooy ba doyal.
Assane mi ngi noonu Adja.
Est-ce que jeex na?
Man nag li nga xam ni man moom laa mën a témoin.
Waaw.
10,000 yooyu ma doon dégg. Man moom maag Sa Ndiogou teg nañ sama bët. Keroog ba ñuy seet Cheikh Bara ñoo fa daje, man, Cheikh Abdou ak Sa Ndiogou, ñu toog waxtaan ba jóg. Mu jox ko 10,000.
Kan jox ko ko?
Mun ko jox ko Baye Mbaye, Cheikh Abdou. Man daal 10,000 yooyu moom gis naa ko. Xaw ma nag ndax joxewaat nañ leneen.
Waa kii nee na daje ngeen. Non, moom nee na Cheikh Bara ci boppam ci kàddoom nee na fekk na police fe jox ko 200 000.
Nee na ñëw ngeen fa daje fa Sa Ndiogou.
Nee na nag 200 000 bu fekkee mooy yor këram.
Waaw, loolu moo tax ma ne bu dee feneen.
Kon moo yoroon dépense bi.
Waaw, kon da koo joxoon 200 000, joxaat ko 50 000.
Xam naa loolu la rek.
Waaw, moo tax comme Cheikh Bara fee dañuy ak Sa Ndiogou fekke woon nañ ko.
Ci kuy dépasse journalièrement. Waaw, wax na ko.
Man moom li ma gis mooy 50 000 la.
D'accord. Omar, waxtu yi jeex na, takk, takk, takk.
Jeex na Omar, jeexal na Omar, jeexal na, jàpp ci rek.
Defal na Cheikh Bara, Cheikh Bara moo taxaw wax ko.
Jeexal na.
Waaw.
Aywa.
Mais sëñ Moustapha doo dégg.
Waa teraanga moom ki nga ko defal mooy taxaw wax ko.
Jeexal na.
Jeex na Omar, Omar jeex na waaw.
Kon lii la ñu indi woon ci doon ko tënk Adja, di wane ni daal nañu génn ci yooyu ñoo ëpp yi.
Acca. Voilà, merci beaucoup. Nañ bàyyi weerante.
Nañ ci génn, waaw.
D'accord.
Nañu ci génn, ñu joxante ab dig ba suba ak jàmm.
Suba incha Allah. Merci beaucoup Son bu Diop, li nga indeeti amatina solo.